Asalaamaaleykum, man Modou Lo, maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom, dina xam ne golo golo du golo du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na?
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëggen baal bët gémmiñ, leneen li ci des ay détails rek intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Ah, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.
Salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, mbégte contentement la ñu am di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Ngeen ko xamee rek, ni ñu ko xawalee temps yi rek, di seeti mbër yi, champion yi, ndaanaan yi. Am na ñoo xamante nag gars yi dañ leen gëjoon gis. Champion bi nag si la bokk, ndaanaan la, ndaw la, moo ngi ci làmb ji di si bëy waaram, waaye mu mel ne jamono ji moom dafa xaw a làqu, kenn xamul nag si lim làqu. Moo tax tey Lutte TV seet si ko, bëgg xam si lim nekk. Noiro lañ koy wax. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Waaye Bokar, maa lay fay bu baax. Waaw, di nuyu waa Lutte TV yëpp, xam nga, di rafetlu seen émission yi, xam nga, yéen a ngi jàppale làmb, xam nga, yéen mënu leen fa woon ñàkk quoi, xam nga, waaw, nice.
Tey rek boo ñu doon wax Noiro si gàttal, kan mooy Noiro?
Waaw, Noiro benn ndaw la, waaw, juddoo Saloum, yaroo Saloum, màggee Saloum, ñëw Dakar, xam nga, di xooslu ba Yàlla si xiir ko si làmb, mu dugg si làmb quoi, xam nga, noonu la demee, waaw.
Est-ce que tey mën nga ñu wax rek ban at nga dugg ci làmb?
Man 2012 su ma juumul, waaw, su ma juumul, waaw, 2012, waaw.
Ñaata combat nga jot a def arène ak ñaata victoire?
Def naa 16 combats, waaw, 3 défaites, oui.
Loolu yaakaar naa ne buñ newul ne palmarès bu baax la tamit, ñiy seetaan xam nañ ne palmarès bu baax la, parce que ku def 16 combats am 3 défaites, loolu yaakaar naa ne yombul. Mbër ay mbër yaa ngi fi nekk VIP sax amuñu ko.
Barke Serigne Saliou, ñoom ñu bari ñu nekk si làmb ji, bu ñu ma gisee sax dañ may laaj: "Yow fan nga nekk?" Waa lutte simple dañ may laaj foo nekk, waa lutte frappe, xam nga. Mais am nga nit ki tamit nekkoon na li nga bëgg rek moom la Yàlla di dogal. Yàlla xool li mu dogal, li mu bëgg mu dogal ko si yow. Te nit da ngay nangu ndogal, xam nga. Suñu sañoon ñi si gars yi di nekkee di feeñ fu nekk, ñun noonu la ñuy def. Mais Yàlla ku nekk lim la teg destin la quoi, munoo fexe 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 ba doo ci aw. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag, waaw.
Mais pour yow, blocage bi fan la? Ci yow la, ci mbër yi wala ci promoteur yi?
Benn instant bi maanaam man su ma mënee wax carrément, def naa 2 ans yoo xam ne bëriwuma, waaw. Benn bi bu première année bi bëggoon naa bëree, chaque instant dañ ma doon wut combat, mais combat yi mu doon jox moom dul arrangé woon quoi. Te boobu maa ngi jógee si grand combat man ne Barista, ma daan ko pare, xam nga. Ñi may woo boo yoo xamante ni ay deux combats, trois combats la ñuy am, xam nga. Mu ñëw moom ma toog xaar, loolu moo ma def loo année blanche. Mais année bii passé man maa parewul woon pour bëree. Day am quoi, nga toog, xam nga, yow nga gis ne yow mii nekkoo pour bëree, moo tax bëriwu ma woon, waaw.
Jamono ji daal mu mel ni si ndam nga jógee grand combat sa diggante ak Batista. Jamono ji tey boo bëggoon bëree nii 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 tey, wala bu ñu doon jox ay adversaire, ñan nga bëgg a bëreel si say nawle? Adversaire yi moom bëri nañ.
Waaw, adversaire yi bëri nañ, waaw, mais xam nga, comme gars yi li ñuy wax rek, soo toogee naan diw laa bëgg a bëreel, da nga maa pareel, wala xam nga da nga may may bës, sa fekk demul noonu. Làmb moo demee noonu, nga am li nga xam nit moo nit sax laay wax ma du làmb, nit moo bëgg moo demee noonu. Li nga bëgg da nga ciy dem, li nga bëgg da nga koy wax, boo ko waxul du faju. Jàngoro da nga koy wax, xam nga, mu faju. Mais pas nga am loo soxla pare di naan nii laa jaar, nii laa jaar. Ma mbëri mu war a bëreel bari nañ, samay morom ñëpp xam nañ leen. Ay ñoom wulli de na ñëw ñu bëree, même Modou Dia na ñëw ñu bëree, Duul Motor, ñoo ñëpp dañoo war a bëree, Coly Faye 2, ñoom Kéwal Tafa Leer, gars yooyu yëpp ñu sama adversaire ñu ngi fi. Waaw, ñoom laay Pythagore, ñëpp samay adversaire na ñoo ñu bëre. Ñoom ñàkk jëriñu, ñoom ñëpp amul ku ma si bàyyi. Man bàyyi ma fi benn adversaire, amul kon ku ma si xool naan damay am yow leen lu may xool, lu may ragal wala nangam sangam. Mbër lañ, mbër laa. Ku ma ci gënul dar gënoo ma dar, maa leen gën a dar ci bëri junni yoon. Mais xam nga lu nekk Yàlla mooy dogal tamit.
Su nekkul bëri bu os bi, loolu la gars yi di rasu.
Waaw, mën naa ne benn instant combat yi ma am mu xaw a bari nii, ñu bari mënuñu comprendre, parce que dañ ma doon wax mbër yaag Noiro nga d'accord, dem ba si biir nga rasu. Loolu moo ma gën a handicapé. Xam nga, booy war a bëree yow duñ nangu bëree yow, dañuy tegg di wëri leneen lu gën a nooy, topp paa yi di bëreel.
Nañ bàyyi paa yi ñuy bëreel, ñu bëreel suñu biir. Man ma toog ni dañ may woo, man mos nañ ma woo di ma wax Mbaye Diouf, ma bañ. Dañ wax maa la man bëriwuma ak paa, nañ ma jox sama morom yi ma bëree ak ñoom. Gars yi noonu lañ war a di def. Mbaye Diouf am na ñeneen ñu war a bëreel, ñun am na ñu war a bëreel, nañ ñu jox nu ñu war a bëreel, ñu bëreel ñoom, te ñu bàyyi ñi nga xamante ni chaque instant dañ leen di jàpp di leen noggatoo, waaw.
Tey ku la joxoon mbër bu mel ni ni ma ko mën a waxee rek, genre yi Marley bu Géejawaay.
Marley bu ñëwee ñu bëre. Man nee naa la instant bi man dama ñëwaat pour jëlaat sama place, amul kenn ko fiy teggi. Wóor na Yàlla, avant lay bañ a dégg man fu mu toll nii lay bañ a dégg, waaw.
Kon daal mu mel ni daal ni ñu ko mën a waxee, Noiro amul comme ni mbëri di def ay diw sama doomu ndey la ay lonko fi, yow daal bawoo fi kenn.
Man de sama mag mu bokk ndey ak baay kër ga sax bu ñu tëggoon combat ñu bëre, waaw.
Lamba la ñor.
Làmb ma ñor. Ku dul sunu waa écurie bàyyi moo la fi, lijjantiwuma keneen. Bu yeboo ñuy tasee entraînement chaque jour, bu yeboo ñuy nekk chaque jour, bu ma avancé avancé ngi nii du yàqoo si man. Xaw ma nag ñu wax la nga naan sama doom day la ak leneen, mais bu dee man ak man du yàqoo si man.
Mën nga ñu fàttali ban écurie nga ne?
Doudou Bakassar laa ne, école de Doudou Bakassar. Man ak ñoom DJ, ñoom Doudou Xari, ñoom Boy Dakar, xam nga ñoom ñaari yar Yankaw Junior, ñoom ñoo fa nekk, waaw.
Kon tey sa combat ak Thiat bu ñu ko doxoon nga bëre ak moom?
Thiat Boy Bambara, non, Thiat Boy Bambara nag moom.
Yéen a bokk secteur de.
Maam bu amee combat man damay dem, man ak moom ñooy bokk entraînement, contact lépp. Su ma amee combat parfois ñun duñ jugee, dañuy jugee comme semaine bi nii dañuy dem écurie Boy Bambara entraîné jee foofu. Parfois ñoom ñu jugee seen écurie ñoo ñu entraîné. Si ñaari entraîneurs yi benn leen, ñoom ñoo bërindoo, ñoo mbapatandoo, ñoo def lépp ba tuddante ay doom, xam nga.
Foofu combat xaju.
Waaw, mais bu loolu moom lijjantiwuma leneen, waaw.
Mais est-ce que jamono ji ne tey ay promoteur ñu ngi lay seet si di la proposer ay combat?
Waaw, Assane Ndiaye mi ma doon seet si, waaw. Assane Ndiaye woo na ma barki démb rek doon wax combat, mais xam nga combat boo xam ne ñu ngi koy wax tey ji, boo toogee wax combat bi ñu doon wax, gars yi yàq ko wala mu dem na ay Noiro lañ ma doon wax nangam sangam, mais xam naa à très bientôt di ngeen ko dégg, waaw.
Yow daal am nga yaakaar ne daal di nga bëre?
Bañ am naa yaakaar, man mosuma toog année te liñ ma woo combat du mat 20. Dañ may woo ba sonn. Man moom xam naa ne du ma problème, du ma mbër boo xam ne day am problème mu ñàkk combat, mais am na combat yi ñuy wax moo du arrangé. Combat yi ñu la arrangé, buñ la waxee ba nga d'accord, buñ demee ci mbër bi day rasu, waaw.
Jamono ji tey am ñu gis ne tey Noiro dafa xaw a tardé si làmb par rapport ak ñi mu duggandool si làmb. Loolu des fois lu koy waral?
Waaw, xam nga rek li ma la wax sànq, destin Yàlla mooy def nit ki lii laa dogal ci moom mooy am. Am na ñoo xamante ni ñoom njëkk si làmb, li combat yi ma bëree bëreewuñu ko. Am na ñoo xam ne ñoom ëpp xaalis si làmb, combat yi ma bëree bëreewuñu ko. Am na ñoo xam ne ñoom ëpp xaalis si làmb junni yoon, ndam yi ma am amuñu ko. Waaw, Yàlla mooy dogal. Boo doon génnee sama classe, sama ñi ma débuté doon, ndam yi ma am amuñu ko. Barke Serigne Saliou, fi ma ñemee teg sama tànk di bëree, ñoom xalaatuñu ko. War na Yàlla, waaw.
Mbapat bi ñu la si daan gis, mais nga jékki-jékki rek ba ko, lu ko waral?
Non, mbapat bàyyi ma ko, xam nga rek dama jëloon pause, mais bàyyiwuma mbapat.
Da nga doon dallu quoi.
Non, du kesoo dal sax, maa ne da ngay dem ba yàgg nga ne xaaral ma reculer xoolaat ko, xam nga, waaw. Mbapat moom lu ne def naa ko ci, jël naa si lu nekk tamit. Maanaam tur bi ma am si làmb si bi may ñëw arène, mbapat laa ko jëlee, waaw. Parce que mbapat xam na mu si lu yàgg may soog bi may ànd ak ñoom ay booy bawal lépp di dem mbapat fu nekk, boobu ñoom ñu ngi bëre arène te man bëriwuma arène, waaw.
Mais jamono ji naka nga gisee làmb en général? Est-ce que làmb dox na, làmb ren jamono ji?
Non, sérieusement parlé na, bu ñu wax dëgg-dëgg rek, làmb moom 2 ans yii doxul. Parce que làmb instant bii nii waroon na fekk nga dégg mbër yëpp, combat yi bëri taxaw nañ, mbër yëpp di entraîner. Tey jii ma lay wax ni boo demoon géej wala nga dem école, li nga fay compter ci mbër du mat 20. Te instant bi da daan fekk géej gi fees jël, mbër yëpp di hivernal, xam nga. Kon mun naa ne làmb sooxe na quoi, waaw, sooxe.
Jamono ji daraan fekk ñu ne décembre 25 décembre, 24 décembre, 31, premier yëpp dara nekk ay combat.
Bientôt nga gis ni saison bi tëj, li si def matul un mois pour mu tijji, n'est-ce pas?
Officiellement moom ubbi na.
Waaw, gisoo te déggoo làmb yi ñuy soow fii, déggoo ko fii. Boo demoon entraînement léegi école doo fekk mbër. Boo demoon léegi géej, li nga fay compter si mbër du mat 20, xam nga.
Est-ce que nekkul dafa am lu gën a si làmb lu si bokkul?
Ah, en tout cas daal mi ngi noonu, ñun ŋànk daam làmb daa war nañ xoolaat làmb ji, xam nga, yi ñu war a defaraat ñu defar ko, jëlee sponsor yi indi leen. Làmb mënul dox sans sponsor, yaa ngi dégg? Sponsor mënul dox sans làmb. Ndax nañ dem wax ak waa sponsor ñu ñëwaat jàpp si làmb, waaw, làmb soxla ko waat dem.
Waaw, man loolu laa gis de.
Am lu bees lu ñuy wax pay per view yokku si lamb, naka nga ko gisee?
Waaw, xam nga rek mun naa ne rafet na quoi, mais tamit am na yoo xam ne nii boo ko bëggee bu dugal si làmb te bokk si làmb, mooy gën a sooxe làmb. Waaw, man loolu laa gis tamit. Waaw, làmb cosaan la, boo ko bëggee bu ko moderniser, di ko moderniser, di ko moderniser, day dem ba benn instant, xam nga, day sooxe làmb, parce que ñi am na ñoo xamante ni yi ñu doon gis si làmb moo doon indi làmb. Ay xorom si cosaan si yi ñu doon gis moo doon indi làmb. Bu ñu dem ba gisuñ ko, xam nga, dañuy xaw a reculer quoi. Day làmb day dem ba benn instant day sooxe, te xam nga loolu rafetul ci làmb tamit. Làmb waroon na gën a mën a xajam, mais léegi xajamatul, dafa tubaab bi mu ëpp. Waaw, gis nga man loolu.
Arène nationale bi ñu tabaxal leen ko, naka nga gisee arène bi?
Mais arène bi nice, waaw, kontaan si lool. Waaw, nice na, boo fa duggee da ngay kontaan, xam nga. Waaw, nice na daal.
Kon mën nañ xaarandi Noiro def fii convoi wutale arène?
Oui, combat bu rëy. Man su may bëree, Yàlla daf maa dimbale, man su may bëree ñàkkuma public, ñàkkuma ñu may dar. Raay bi boo fi taxawee, kullu jaaykatu moto raay bi, Liberté 6, Parcelles, Médina, Fass, Gueule Tapée, Thiaroye, Kër Massar, fépp gars yi fépp la ñuy jugee. Waa Liberté 6, waa Derkele, Aliou Bopp, ñoom Assane Dabadaaxe, waaw, ñoom Ibou Mané, Liberté 6, gars yi yëpp raay bi, ñoom maam ñu ngi nii, xam nga, ñoom Assis Maurice, sama copain, sama doom ndey, xam nga, maam mun naa ne mooy loolu. Waaw, gars yi.
Yëppay génn daal.
Gars yi bay génn, ñoom Buuba, Baba Galle, waa raay bi fii yëpp. Gis nga moo gis nga gars yi yor oto kii nii, taxi bagage yi, ñoom ñëpp dañuy génn. Waaw, ñëpp dañuy génn, dañuy jël supporter yóbbu gratuit. Xam nga loolu dafa neex. Loolu boo ko amee rek, amoon leneen looy xalaat wala leneen looy sóoraale. Xam nga Yàlla rek mooy yor ndogalam di ko dogal si yow, te mu loolu mënul ñàkk. Nit day nangu ndogal, ba mënul nangu ndogalu Yàlla, xaw ma looy def. Waaw, noonu la rek, waaw.
Gars yi, loo leen di wax nag ñu jël avance bi, gars yi?
Gars yi, yéen laay wax, Noiro mi ngi nii, nooy luk Noiro de retour. Waaw, na ñëw ñu bëre suñu biir. Lan la barke Serigne Saliou Mbacké, amul lu ñuy ragal, amul lu ñuy bàyyi, bàyyiwuñu kenn.
Maurice nga naan Malick Niang de, est-ce que Noiro ñeme na Malick Niang?
Barke Serigne Saliou Mbacké laa lay giñal ak waxtu Yàlla bi, Yàlla bu ma français lal.
Malick Niang.
Avance am mën na la wax moom.
Niang ay kurfeñam la yor de.
Barke Seexul Xadim, daw ma loolu. Xëdd tëdd yeewu ndaw sama ko assis.
Est-ce que say mbokk, est-ce que boo jëlee avance bi, say mbokk duñ ko nangu delloo ko?
Sama mbokk bu ma si wax lu naan lu dul jëleel combat bu ma bala.
Gaynde mer la fanaanoo de.
Man xanaa man fanaanoo ma mer man. Maanaam moom sore wuñ de, dañoo année.
Niang, est-ce que tegul 4 at yu mu bëriwul sax moom?
Ah, kon maa ko tane.
Moo tax ma ne gaynde mer la fanaanoo.
Non, garaawul. Barke Serigne Touba, góor dëgg dëgg dëgg, li koy tax a def góor, daje góor.
Waaw, loolu de moom xam naa ne bu combat bi taxawee moom, comme ñi ni dinañ gis combat.
Barke Serigne Touba, góor boo bëggee doon góor, da ngay daje góor.
Wax ko ko Malick Niang.
Malick Niang, góor boo bëggee doon góor, da ngay daje góor. Non en arrière. Bu ma joxee sa avance, dama koy lekk, damay reefe bëree ak yow, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, di la jaajëfal Bokar, di la ñaanal Yàlla fan wu gudd, wér, Yàlla mosale si ndog. Seen émission bi, Yàlla def ko muy émission yu gën a mag ci Sénégal, nekk émission internationale di dem fu ne. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, waaw.
Kañ nga ñuy jox moto?
Moto, waaw, xam nga man fii laay jobee. Su ma ne su ma amul combat, maa ngi si moto yi di jëndi moto di jaay, xam nga, di suturlu, xam nga, bañ a dem si ay bureau nit ñi di fëgg ay bureau nit di ñaan ay weccet, xam nga, pour dépense.
Yaa ngi koy jaayante daal.
Dama koy jaayante, même su ma amul combat, maa ngi fii di liggéey. Su ma amee combat, 5 heures bu jotee banaa fi moto yi, dem naa entraînement. Waaw, xam nga, ñëpp ñoo fi nekk, dañuy jënd moto exposé, toog jaay. Waaw, ñaan Yàlla, xam nga, un jour viendra, Yàlla suturaal ni ba ma jël moto na la am del def émission, xam nga, am say déplacement di dem fu ne, xam nga, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf Bokar.
Acca waaw, ñu ngi ak Maurice rek Capo. Maurice, nuyu naa la.
Bëgg naa la Babs, naka waar?
Waaw, sa waay ñu seet si woon ko rek tey, loo ñu mën a wax si moom si gàttal?
Non, Noiro li ma mën a wax ci moom bëriwul quoi, parce que nit da ngay wax loo xamante ne li fi ne la. Noiro man ak moom ba ñu xamante yàggul yàggul, mais daf ma ji loo xamante ne ni tamit, xam nga, lu rafet la quoi, moo tax ma ji ko ko tamit. Man ak moom ba ñu xamante yàggul, te bu amee combat nii, ni ma daan defal sama mbër Jabel boobu ma daan àndal, Jabel bu Yoof.
Sama waay la, maa ngi koy bëgg, mu nga États-Unis.
Waaw, man ak moom ay gaañ lañ, xam nga, sama waay la woon, sama waay la, ñoo nekk ba léegi, xam nga la. Mais Noiro tamit dañuy xëy di nekk chaque jour, ñooy gisante, ñooy chaque jour ñooy faral di nekk affaire yooyu noonu. Sam waay la tamit, borom baax la. Bu amee combat, ni ñu ci daan def, ni ñu daan defal Jabel rek, noonu la ñuy def. Te yow tamit borom baax nga quoi.
Bu dul dara sax dañ doon tase salle ba Ouest Foire. Après dañuy tase lutte simple, xam nga. Nga ne ma ay gayen boobu xàmmewuma la. Nga xamal ma ni Ouest Foire la ñu xamante salle ba. Ma lay bëggee bu wér tamit ak li ngay def gaa yëpp, li ngay defal gaa yëpp ci làmb, xam nga ñu koy rafetlu, waaw.
Sa waay tey, est-ce que loo ko mën a ñaaxee si carrière am kon si li ko dese?
Noiro li ko dese ci làmb bëri na. Soo waxee dëgg te yàlla tax rek, Noiro li ko dese ci làmb bëri na te xaw defagul dara quoi tamit, waaw. Lim la limal ci ay combat fii dese na leneen lu ko raw. Waaw, 16 combat mbër mu ko def war nañ la mën a gëstu quoi, bu dee dëgg la, bu dee làmb la ñuy wax.
Kon loo koy conseillé?
Noiro, waaw, Noiro moom xam nga mbër tamit boo xamante ne bu demee ba mesure, xam nga xam na li ko war, xam na li mu bëgg, xam na li ko bañ, li muy bañ. Tànkam lay yemale rek, xam li mu bëgg, xam li mu bañ, topp ci entraînement yi, bis bu combat ñëwee mu bëri quoi. Waaw, loolu rek la, amul leneen.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, bëgg naa la, bëgg naa la wér.
Ay ca mbokk yi, ni ngeen ko gisee rek, Noiro lañ seet si woon, nekk xale champion daanaan. Foog naa ne 16 combats 3 défaites ku ko def. Lu li leer ba leer rek mooy ko rek. Ñu ngi jaajëfal internet Lutte TV, di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah.
Salaamaaleykum, man Modou Lo maa ngi jox ñëpp rendez-vous diggante Xoyantaan ak Baye Mandione ci Gambie ah.
Mu ne tël gàmba jàkkaarloog moom dina xam ne golo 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 du kañe de.
Yow xamoo ne Ndione simbu gaynde la. Dama lay laaj rek, yow xamoo ne Ndione simbu na.
Ba léegi da koy def.
Ah déet, xaw ma di jaar na ci di.
Xam man xamal ma ci intéressé na taxaw nekk doomu aadama rek en tant que loxo noo bëgën baal bët gémmi leneen li ci des ay détails intéressé wu ma.
Man xam nga lan laa xalaat, ñu bëree ba pare mu ñëw faama.
Waaw, ba demee na.
Damaa yaakaar ma bëree ak moom ba bët set ba guddi mu sangu ñëw suma kër. Man am naa yaakaar ci Baye Mandione. Baye Mandione mi daf ma faa.